Lu jëm si stade bi aussi, vraiment loolu tamit kii de développement la, parce que lu jëm Sénégal, pays de football la. Vraiment suñ toogee bay inaugurer ay stade aussi, xale yi mun si tàggatu, mun si fo, vraiment loolu tamit dañ si sawar trop, kontaan si, am si mbégte, di féliciter aussi initiative bi ñu defee loolu daal, vraiment, parce que stade moom am na solo vu sañu performance ak sañu qualité de kii. Lu toll ni Sénégal, lu tout renommé, ñu xamee ko fu ne. La preuve, ñu jël Coupe d'Afrique bi récemment te amuñu ay stade yu doy, vraiment ça fait honte. Su ñu demee nag ba multiplier les stades ba ñu mën a compétir, ñu nit mun fi organiser lu toll ni CAN, vraiment loolu tamit dañ si am plaisir franchement. Loolu daal mbégte lañ si am ak bànneex daal vraiment.
Stade bi moom doon na loo xamante ne tey ci jeune Sénégal, waaw, kenn naatabalewul ne waaw, lu rafet la, lu baax la aussi, parce que yàggoon nañoo rêvé bëgg am stade bu mel nii. Waaw, gannaaw Yàlla nag ci nguuru Macky Sall, sunu président la ko maanaam la ko jagleel. Kon xanaa ñu gën ko rafetlu rek, ñaan Yàlla li mu mébét ci Sénégal, Yàlla àggali ko ci jàmm ak salaam. Waaw, di ko ñaaxaat aussi que ni mu bàyyi xel jeunes yi. Waaw, jeunes yi moom mooy lépp daal. Waaw, man daal loolu moo doon sama message ci moom. Bu ma sañoon daal mu gëstu jeunes yi. Waaw, bu dee mu ngi ñuy dégg aussi, mu bàyyi ñu xel rek, parce que jeunes yi moom mooy lépp quoi.
Rafetlu ko bu baax a baax, rafetlu ko bu baax. Wax dëgg Yàlla, loolu moom kenn du ci wax dara, ñëpp ko rafetlu, parce que comme li ma wax léegi rek, Macky Sall bu demee ba mën naa ne Ablaye Wade mooy papaam, ci moom la jàngee politique. Su demee ba di ko tudde ab stade, ñun Sénégal yëpp dañ koy rafetlu, dëgg Yàlla, macha Allah.
Ablaye Wade taalibe la, nekkoon président bu baax ci réew mi. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, te ba léegi rëcc wuñ ko tam. Te kontaan lool, sama xol sedd guy. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak yaram ak doomu Karim Wade, mais Yàlla may leen ñu sax fi dàkk bi jaay seen naam Rasulullah. Ku baax la, ku am yërmande la. Kon lu ñu ko tudd rek joomu ko. Ëpp na ay saat li mu fi def, ëpp na ay saat. Suñ xol sedd na guy ak sëñ Tuubaa, man Aliou Fall ak sëñ Tuubaa, suñ xol sedd na guy. Waaw, mënuñu amatu président mel ni moom. Macky tam, Yàlla ko Yàlla may xolam mu àggale liggéeyam bi mu fa war a nekk ak sëñ Tuubaa.
Lu toll ni Ablaye Wade mos fi nekk président, doon doyen boole si doon maam, am lu mu def si réew mi. Daanaka jóge na fi, dëgg la, wante ñu tuddee ko lu toll ni stade, loolu lu am maanaa la, lu am solo la, parce que tur bu fiy des lay doon. Bon, vu son âge, vraiment suñ ko tuddee stade, baptisé ko turu Ablaye Wade, kooku dañ ciy am mbégte, am si plaisir, waaw.
Waaw, stade bu bees bi bu ñu war a tuddee Laye Wade, waaw, loolu de xanaa di ko gën a rafetlu rek, parce que initiative bu waaw bu rafet la, parce que lu toll ni président tuddee stade président sortant, loolu moom dañ koy gën a rafetlu. Waaw, doon ko doon xaar nag ci moom lu yàgg. Waaw, parce que tamit day gën a indi bennoo suñu biir. Waaw, wane ne daal Sénégal daal amuñu xaaj ak seet daal.